Mbokk yi, ba tey ci Yaasin rek, ndax Yaasin moom du lu ñuy jeexal, ndax moo nañ ko commencé ca bopp ba sax, waaye Yaasin moom mooy alxuraan, moom mooy lépp. Di ñaan bépp kayfiyaat boo xam ne dugal nañ ko fii rek, képp koo xam ne isee na ko rek ak nu ma ko isee rek, Yàlla bu yaakaaram tas, Yàlla na ko barke alxuraan dal, barakat Seexul Xadim, Yàlla na lépp barkeel, ndax am nañ ci xol bu sedd guy ci ñun ñu koy dugal. Te it bëgg nañ ñëpp jariñu ci, ndax alxuraan moom mooy ngànnaayu jullit te mooy saafaraam te mën na lu nekk. Tey ñu indi beneen aaye, mooy aaye wa daraba. Aaye wa daraba jooju aaye bu baax la, rawate nit ku Yàlla def mu tawat aw yaramam surante, mu bëgg ca wér gi yaram. Aaye bi nag danga koy bind alfa maratin, 1000 yoon, waaye 1000 yoon yooyu mën naa bañ a yàgg ndax aaye bi guddut. Soo ko bindee 1000 yoon, noo koy def? Danga koy def ci sewo wala ndaa, def ko daal ci benn barab, fekk ne jàmm nga ko, segg kayit yi teg ko fële, mu nekk saafara su set. Saa yu xëyee mu di ci naan, incha Allah tawat jooju bu neex Yàlla foofu lay yem. Ngir ñi nga xam ne nag boo waxoon aaya bi dañu ko xam, muy aaya bi nga xam ne mooy wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-hizaam wa hiya ramim. Aaya boobu moom ngay bind. Ñaata yoon nga koy bind? 1000 yoon, alfa maratin nga koy bind, incha Allah. Def ko saafara, def ko ci barab bu set, muy sew bu set wala ndaalu set, yaa xam ban jumtuwaay nga ko mën def, boo xam daal bu set la. Saa boo xëyee mu di ci naan, incha Allah Yàlla dana ko delloo yaram woowu nga xam ne musurante, Yàlla def na ko wéral, incha Allah. Ñoo ngi taxawal foofu di leen tuub, di ñaan lépp loo xam ne nit isee na ko ci rek, Yàlla na Yàlla barkeel. Yaasin moom mooy lépp. Ñi ngi taxaw foofu, jërë ngeen jëf.